Humour la Libaas, foo génne gaay yi tey?
Xam nga ci problème mu jullit yi rek. Ah oui, xool jullit yi ne yéen jullit yi laay waxal, nañ maytu mati.
Yéen mbokk taalibe yi.
Nga non, mais mooy jullit yi rek, xam nga ni loolu moom mooy
Yéen mbokk taalibe yi, allez.
Waaw, mais non, loolu mooy jullit yi rek.
Waaw.
Parce que xam nga jullit dafa ñeme critiquer.
Problème bi lan la?
Waaw, problème bi mooy maanaam jullit yi dañ ñeme critiquer. Waa ji biñ nee bëreet, yow gëmal li nga gëm rek, mais nit ki budaa la gëm, budaa. Xam nga sa waay dee ni waa ji dafa war a gëm leneen lu dul budaa quoi. Ah yow, Yàlla wàcce la, sàq sa yaay, sàq sa baay, nga ni mu ne ko sëñ bi gëmal Yàlla, man weddiwuma sa Yàlla, man budaa laa. Mu koy wax alxuraan yeeg ay Yàlla wàcce, mu ne ko sëñ bi yi nga wax yëpp dëgg la, maa ngay dégg nit ñi ñi ngi koy wax, mais man budaa laa gëm, parce que man budaa mi ngi may servir, maa ngi gagné sama vie, di am xaalis di am. Waa ji bëgg a waar waa ji, waa ji ni ko léegi pour nga waar ma dañuy testé ba pare, comme que immeuble bi ñu jàkkaar lool huitième étage la, dañ ciy yéeg woo ñoom Manasou TV, ñoom ñëpp ñu toog di ñu filmer. Man su may tëb ma wax budaa ba wàcc, bu ma deewee budaa dina ma dugal paradis sur terre bi nga xam ne muy àjjana bi may rêvé. Yow nag Yàlla nga gëm, booy wàcce nga wax Yàlla ba ñu egg si suuf. Waa ji jullit bi ne ko nan dem, xam nga jullit yi daan am fit, te waa ji xam naa ni murit la, ñoom moom dañu am fit. Ñu ànd yéeg ba huitième étage wax journaliste yi. Non, murit la, Xaadim Siise la tudd. Xaadim Siise la tudd. Non, xool bi ñu yéegee ba problème ba waaye yow man maa fekk problème bi. Waaye Xaadim Siise la tudd, Xaadim Siise dëkk Fura. Bi ñu yéegee ba wax ji commencé, ñoom Manasou TV ñëpp ñëw taxaw. Waa ji ni day wàcc.
Est-ce que
Bu daa kii gëm bu daa ni ko léegi garaawul, bàyyil ma njëkk a wàcc, ndax tem nga mujjee ñu ni dama tuuti ci yow. Waa ji ni ko ah demal, da ngay deewi rek. Waa ji tëb budaa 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 ba romb quatrième, cinquième, di wàcc budaa budaa, troisième, deuxième ba première, mu taxaw normal budaa rek. Ñi gëm budaa yuuxu budaa budaa. Léegi jullit yi ñi ngi taxawee ne murid yi ak laayeen yi ak tijaan yi ak xaadir yi ñëpp ñi ngi taxawee ne la ak ñoom Manasou TV seen seetaan waa ji Xaadim Siise war a tëb ci suuf. Xam nga Waaw, ba tey waa ji daal, waa ji Ji aada laay, waaw, war a tëb ci suuf wàcc.
Juum. Aada laay.
Ñoom Manasou naan gaan cëy sama waa ji, saay saay defar yére yi, defar yëpp di wàcce Yàlla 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 gaaw diggante huit ak quatrième.
Gaaw.
Maara day saay saay egg si troisième bi dóor Muhammadu Rasulullah, Alaaji Maalik, Maam Limaamu Laay, affaire bi gën a gaaw ba deuxième mu xool ko, xool droite rek dóor budaa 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 daal di taxaw wàcce. Gars yi critique yi bëgg a bëri, xam nga mu xool mbooloo yi, xool tijaan yi ak murid yi, xool kii daal ni leen yaa latiifu, yaa maaliku, yaa xuduusu, yaa sabaani Ah yaa budaawu.
Muy jur. Ni jëpp.
Waaw, xam nga léeg-léeg problème yi da ngay gis day bari, cas yi day critique. Doxaankat dafa war a ut heure, doxaan dafa war a ut heure, surtout buñ la invité. Waa ji dañ ko invité diine, gel bi invité ko, dajale mbokk yeeg famille yëpp, ñu invité ko reer. Waa ji poosam demewul noonu, mu jël super. Xam nga super dañuy yàgg ci arrêt yi, arrêt bu ñu dem taxaw di jëlee client. Waa ji moom problème am mooy moom ban heure la war a egg kër femme bi. Super bi tardeel ko, tardeel ko, tardeel ko, tardeel ko ba waa ji dugg si kër gi, fekk waa kër gi ñëpp ngi toog, fekk boobu kër gi reer nañ ba pare. Xam nga bi mu ñëwee mu nuyoo, ça va, ça va bien, ça va, nuyu kër gi, nuyu paa yi, toog jàpp ñaamuram, waxtaan bi démarré. Xam nga mu wax ba si yàgg rek, gel bi jóg ni ko papa, ni ko oui bébé, mu ni ko du thé ou du lait? Mu ni ko donne-moi du thé avec deux fourchettes. Léegi problème mu waa kër gi mooy waa ji nan lay naane ataaya beeg ñaari fourchette yi. Waa ji femme bi dem defar ataaya ji, waa ji ne ci kër gi di waxtaan, ñëpp ñi ngi toog, mais kër gi ñëpp a ngi tourné jàkkaarloog moom, moom nan la waree mën a naan ataaya bi ak ñaari fourchette yi.
Sa waay ni nii rek, waaye femme bi ñëw jël ataaya ji tegal ko: "Papa, tee baa ngi noonu." Mu xool, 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 daal ni ko: "Amène-moi un peu de pain." Femme bi indi mburu bi, ñëpp a ngi toog jàkkaarloog moom, mu pon teg ba pare, ma ngay jàpp di lekk, ronga ñaa yi def ni. Mais pas da ngay jooy wala def ni? Mu naan kan sama xol a sedd, teraanga bi daal sama xol. Fekk reerul, ndekkiwul, añul, deful dara, moom reer bi la préparé woon. Waaw, xam nga léeg-léeg booy voyage yi dafa baax nga yëglu, woo waa kër ga ni yaa ngi ñëw nangam sàngam. Waa ji Touba la jóge. Xam nga man dama yeb murid yi, lu ma neex laay wax.
Wàcc leen.
Waaw, du ma leen wàcc, damay wax.
Wàcc leen laa
Waaw, du wàccum waay. Sura la xewe sura.
Waaw, wax laayeen yi.
Non, man wax naa laayeen sànq, wax naa njëndaar.
Waaw.
Touba la dem, affaire bi nekk lu ma ci man.
Demal ba Tiwaawan.
Bi muy jógee di ñëw.
Demal ba Tiwaawan.
Waaw, Tiwaawan, waaw.
Thiès sax.
Demal ba Tiwaawan.
Léegi Tiwaawan la jógee. Bi muy ñëw, tombeeg période taw la, mi ngi taw. Xam nga rek, à part si glace yi, si pare-brise yi ni buy taw dañuy fomp pare-brise yi pour chauffeur bi mën a dawal. Waa ji toog rek jàkkaarloog bale yi, bu nee nii mu naan nii nii nii, di ko topp ba Dakar, mu fàtte bagage yi ci oto bi. Bi mu ñëwee ci commissaire bi di ko expliquer, naan kan oto bi yóbbu na sama bagage, sama lépp nekk ci la ne. Waaye commissaire ni ko: "Waaw, mais oto bi nu mu mel, wat loo ci xàmmee?" Mu ni ko: "Am chauffeur bi daal ko ñuul la." Mu ni ko: "Déedéet, non, oto bi nu?" Mu ni ko daal lenn fàttaliku naa ko ci. Wax nga dëgg, oto bi Tiwaawan ba Dakar da koo sëlmu. Mu ni ko Touba ba Ndakaaru oto bi da doon sëlmu, xàmmee naa ko, da doon sëlmu. Ma léegi waa kër gi ñëw fa waxtaan ak moom, jël si ko ni ko léegi daal problème bi dinañ ko régler, affaire yooyu. Xam nga, ñëw ci kër gi, fekk tamit Yàlla nattu ko beneen nattu, kër gi reer nañ ba pare. Rek bi ñuy waxtaan noonu, caat bi daal ni: "Waa yaay, comme que diw ñëw na, reer nañ ba pare, du ngeen ko sombil?" Ñi ngi waxtaan di waxtaan di waxtaan, gan gi jekki xool xool situation yi ni mu demee, mu bëgg leen fàttali reer bi, mu daan ni: "Déggal diw naan du ngeen ma sombil."
Benn naar la woon. Gane si.
Naar yan?
Naar la.
Léegi la mënul nekk naar.
Naar.
Ay naar la.
Man jël naar.
Xam nga naar ndeysaan, naar xamul ginaar, naar du lekk ginaar.
Déggal lii.
Yàpp rek la xam, moom yaakaar na ne ginaar bokkul ci ndawal. Ndeysaan mu ñëw gane si ci kër gi. Mati ñëw, Mati toggal ko ginaar gu saf sap, tegal ko ko ci guddi gi. Naar bi raxasu daal di ñëw toog, jàpp ci ginaar gi, jàpp ci ginaar gi, lekka lekka. Xam nga naar xamul ginaar.
Ay waay, ngir Yàlla, pël. Pël nga xamante si nii jur yi mu yor sax du ci lekk. Danoo bëgg jur, bëgg jur, surtout nag. Taayee gisoo leen fi pël yi seen nag yi dee woon ñuy xalabu di gor seen bopp di.
Tàmm tàmm nu nag bu dee moo tax.
Waaw, léegi nag bàyyi naar yi, naar moom dañoo xam lu baax ndax dañuy
Mais duñu lekk ginaar. Naar du lekk ginaar.
Yii dañuy lekk ginaar.
Ndawal rek la xam.
Ndawal gi gën a duufee
moom bëy, xar, gileem, nag loolu lay lekk, xamul ginaar.
Yii ma yooyoo baax.
Saa waay mu tëdd, biir bi def nii, tiim ko, ajo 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 ba ca kaw, mu naan: "Yaa xaytul mu naan lii lan la?" Mu naan: "Yaa xaytul mu naan." Yeewu na, biir bi di daw di daw. Ndeysaan ñu lalal ko ci taatu garab ginaar garab ko rek acca naqari soos, naqari soos, ay ca ay ca yaa. Xam nga boobu temps bi ñu nekkee xale dañoo bëggoon di langa buri di daw, te ñun langa buri guddi ba guddi lañ koy def. Ndeysaan ma ànd ak sama mag bi, ñu def groupe di daw di daw di daw, nekk te daa am benn kàmb bu ñu gas foofu, kàmb day bu ngand lañ fa gas, mais walee ñu muur ko nag, teg ci ay bâche ak affaire yooyu. Ndeysaan ñuy daw ba yàgg rek, sama benn mag rek tànk bi tëmb ci biir kii bi, kàmb day bi, nit ki lépp dugg. Maraari ñëw romb, mu naa ma: "Ndiku, ndiku." Ma ni ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Maa ngi ci biir kàmb gi." Ma ne ko: "Kàmb gan?" Mu naa ma: "Maa ngi ci kàmb gi, maa ngi ci kàmb gi." Ma ne ko: "Waaye ban kàmb?" Rus naa wax boobu mu ngi ci kàmb day bi ndeysaan, ndax groupe lañu. Ma ne ko: "Waxal kàmb gi." Mu ne ma: "Waaw, maa ngi ci kàmb gi, ñëwal." Ma ne ko: "Déedéet, waxal kàmb gi ndax dafa lëndëm." Mu ne ma: "Maa ngi ci kàmb day gi." Maa ngi ci kàmb day gan, kàmb day ban. Wala ndeysaan daal di yegg diri ko mu ñëw. Suñu moroom yi ñëpp daw, mu yegg, sama yaay ne ko: "Ma ne la ci biti boo ko fi raxasee ay ca." Buur bi daal nee na dëkk bi kenn du fi sabaru.
Ñëpp ñaan ko sabar gi mu bañ nit daal kenn du fi sabar bi. Meeru géwél bu sopp rek. Mel ni ndi ko caam rek daal di ñëw di ko baab ni ko dañ fee bëgg am ndaje. Teew la ñuy invité, ñëwal ci ndaje bi. Mu ne ndaje kese la, ñu ne ko waaw. Waaye meeru géwél bi ñëw. Di tagg buur, di tagg buur ba yàgg buur daal di muñ, ñu ne ah buur muñ na nag. Yii lii kenn mësu koo gis, mu jékki-jékki rek nit ñi commencé dee rek ñu daw. Buur, nit ñaa ngi dee. Mu ni waa ji dama taatar dootuma noppi.
Ah, kii wax nga nee na mënul woon. Ki ñuy jël nii.
Waaw.
Nee na mënul.
Moom de mënul xam.
Boo mënee tas dëkk bi. Man xam naa loolu.
Waaw.
Moo tax bu ma nee tas dëkk bi.
Benn waay la woon ndeysaan di doxaan si ndikku nag. Ñëw bi mu ñëwee ndeysaan daal di ñëw toog. Bari tiitar rek xam nga mel ni ñiin aada ñëw. Léegi ba mu ñëwee toog, ma ñëw ma ne ko chéri loo bëgg? Mu ne ma noo tuuti café ça va. Ma daal di dem indi café bi defaral ko mu daal di naan toog. Añ jot ma ne ko chéri, mu ne ma non non tuuti café ça va. Baax na tuuti café ça va. Ma defaraat café gi jox ko. Saa waay naan. Ataaya bi jot ma jox ko mu naan. Ba 5 heures 6 heures yooyu rek saa waay commencé ñaq. Ma ne ko chéri lan la? Mu ne ma non tuuti café ça va. Café gi saa waay naan. Jékki-jékki rek di miir. Sama yaay ni ma ay doom tee nga koo toggal ruy kii dafa xiif de. Mu ne daanoo su ñëwee baax ruy bi baax na. Booba xiif a koy bëgg a rey ndax tiitar gaa bari.
Naar yi, naar yi. Seen cas dafa critique.
Te kañ nga leen di bàyyi yéen ñaar kañ ngeen di bàyyi?
Non dama ne non Naar yi seen cas moo critique. Naar Ahmed benn naar bu nekkoon sunu koñ, naar bi dee na ni gàllaajam gëm na ki kenn mënu ko sàcc. Yàlla def ko suba ba ngoon muy ranger bagage di calculer di def nii sonn. Pare ranger li muy def rek tëdd nelaw. Gars yi sàcc yi ñëw. Sàcc lépp ba pare ndel ka nag ngan di ndel. Bàyyi ka dem yoon seen yoon. Bi gars yi ñëwee xam nga fajar jot ba 8 heures Ahmed ibiwul. Gars yi ñëw fëgg Ahmed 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 lu xew? Ahmed ni waay bi di sonn rek sonn rek. Ahmed yeewu xool bitig bi gisul dara fekk ngandam seetu la ko sàcce yi tegal. Mu xool jàkkaarloog mel bi rek woo xale bi kale olof kaay kale. Mu ñëw mu ni ko wax rek est-ce que kii Ahmed kii Ahmed naar la kii yaa xayta boo demee neel sa yaay Ahmed day nelaw gént Ahmed day gént yeewoo ko demal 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 wax sa yaay mais.
Kii ñoo leen nuyu di leen ziar seen xarit Mati Chou moo ñu waxtaanaat ak yéen ci chaîne Manassou TV comme ni ñu ko faral defee di ñaan jàmm Sénégal, yàlla na Yàlla defal jàmm def ko ci àdduna wërngal këpp. Bu leen fàtte abonné chaîne Manassou TV, am na benn cloche bu rouge bu nekk en bas, soo ko bësee ngeen abonné, ngeen aimé, ngeen partagé. Su ko defee bépp notification bu ñëw yéen ko ñëkk a seetaan. Bu leen fàtte tamit commentaire, daf ñuy permettre ñu xam fu ñu teg suñu tànk. Tey Manassou tey daa indi tey jii nag lu bees tàkk, Manassou Show. Tey comédie la, reetaan 100%, reetaan dindi stress, décompressé wu, àddina am solo nañ ko fooree. Kon nañ dem ci humour yi tey jii.